Wuñu xel ci loolu. Waaw.
Après les caméras, après public.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokki internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Alors tey jii ñu ngi ci mairie bu Dakar. Mairie bu Dakar, événement politique yi nga xam ni am na fi ay bés boobaak léegi, ngeen nemmeeku ko bu baax a baax. Sénégal 7 teewoon fii ngir dégtal leen ko. Tey jii également ñu teewaat ci bërëb bi ngir jox leen lépp loo xam ne tukkee na fi di ay xibaar, surtout tey jii jëm si l'installation du nouveau maire di Abass Fall, nekk ku nga xam ni acteur politique la, bàyyeekoo Ndakaaru, bokk également ci parti politique bii di Ousmane Sonko. Ab diir boobaak léegi daanaka bu fa doon militer. Tey jii gis ngeen daanaka contexte politique bi nga xam ni ci la nekk, daanaka changement yu bëree bëri am ci dëkk bi di Sénégal, jëm ci gouvernement bi nga xam ni depuis le 24 mars 2024 ba léegi ñoo jiite dëkk bii di Sénégal. Moom Abass Fall, tey ji ngeen gisoon mu nekkoon ministre du travail ci nguuru président de la République Macky Sall, ci gouvernement bu Ousmane Sonko également di premier ministre bi, bàyyi bërëb boobu ñëw ngir jiite li nga xam ni mooy mairie bu Ndakaar ci 2 ans yi nga xam ni gën ngaa bëri moo des ci mandat bi nga xam ni Barthélémy Dias également nekk ancien maire de Dakar moo ko commencé woon. Alors keroog biñ fiy teew di amal benn live jëm ci cette situation politique bi nga xamee ni conseil yi ñoo daje woon di tabbu lii di maire bu Dakar, daanaka mbooloo bi xawoon naa takku. Wante tey ji ginnaaw bu nga xamee ni parti bii di Pastef les Patriotes, daanaka xam ne jamono ji ñoo jiitee nguur ci dëkk bi di Sénégal, tey mairie bi dem na ci seen loxo. Ginnaaw bu nga xamee ni également plus de 40 conseillers jëm kaw voté nañ kii di Abass Fall, di ngeen na seen mbooloo bu takkoo takku, ay tête yoo xam ni xam nañ leen bu baax a baax ci parti bi di Pastef, ñëw tey ji mbooloo mu bëree bëri, ay militants, ay sympathisants ñu bëgg li nga xam ni mooy kuréel gi di Pastef teew ñoom ñëpp. Daanaka salle bi daanaka daf fees bu baax a baax. Également ay ténor politique yoo xam ne xam nañ leen également baax a baax ci li nga xam ni mooy Pastef bu Ousmane Sonko, ñoom ñëpp teew ci bërëb bi ngir également fekkee li ñu duppee l'installation du maire de Dakar di Abass Fall, jamono bu nga xam ni tabb nañ ko ci lii di mairie bu Dakar ngir mu continuer ni ñu ko waxee lii di mandat bi. Alors Abass Fall, gis nañ keroog le premier discours bi nga xam ni amal na ko en tant que nouveau maire laata installation bi, ginnaaw bu nga xamee di conseil tab woon nañ ko, di xam ne kon ni wàllum rassemblement liggéey la woote, te loolu la fas yéene doxalee ci 2 ans yi nga xam ne daanaka moo des ci mandat bi, mu continuer ko ci bopp mairie bu Dakar, nekk mairie bu stratégique également jëm ci politique bu Sénégal. Gis nañ que ni Barthélémy Toye Dias ay jamono moo ko jiite woon, daanaka ginnaaw cette condamnation définitive bu nga xam ne am na ko ci l'affaire Ndiaga Diouf, wala daanaka tey ji mu ñàkk titre prérogative yi nga xam ni amoon na ko ci mairie bu Dakar, wala daanaka également li nga xam ne mooy justice dal ci kawam, mu ñàkk mandat de député à l'Assemblée nationale du Sénégal, ñàkk également li nga xam ne moo ni mairie bu Dakar, ginnaaw ba nga xamee ne également préfet bi féete ci gox bi dugal na ko benn bataaxal xamal ko ni ko benn citoyen bu ñu duppee Bayna Gueye moo xam ne que ni tu n'es plus légitime d'être le maire de Dakar, d'être ki nga xam ne mooy représenter le peuple de Dakar. Alors tey jii ngeen seen ñu ngi taxaw di xaar moom Abass Fall aussi ci bërëb yi def li nga xam ne mooy son installation. Également ginnaaw loolu amal discours bu am solo ci son programme ñu mu war a àndal ci liggéey bi pendant les 2 ans yi nga xam moo des ci mairie bi. Incha Allah lépp dina ko am en toute intégralité sur Sénégal 7 comme d'habitude ñu ngi koy faral di amale saa su ne jëm ci lépp loo xam ni am na ci li nga xam ni mooy mairie bu Dakar. Voilà, ngeen seen ni ñu ko waxee rek, le premier constat mooy mbooloo bu takkoo takku, surtout les militants de Pastef, ñoom ñëpp teew fi bu baax a baax en masse ngir fekkee si cet événement tellement grandiose jëm ci l'installation du maire de Dakar di Abass Fall. Voilà, ñu xaar baax a baax, incha Allah mu daal di egsi, ñu jox leen lépp loo xam ne tukkee na fi. Incha Allah amaana dina am solo le discours qu'il va promettre, le discours qu'il va mettre ak tey jii nii jëm ci li nga xam ni mooy programme bi war a dégtal Sénégalais yi. Daanaka lépp nekk ay ponk yu am solo yoo xam ni Incha Allah, Sénégal 7, comme ni ñu ko tàmm di amalee ci événement yu ëpp solo ci dëkk bi di Sénégal, nañ ko amal, dëgtal leen ko en toute intégralité. Gis ngeen keroog vote bi ni mu demee, daanaka li ñu doon xaar diggante candidat yi fi yekkoon. Xam ngeen ni Ngone Ngom, ginnaaw ba nga xamee ni moom mii di Barthélémy Dias dindi nañ ko ci mairie bu Dakar, Ngone Ngom moo nekkoon maire intérimaire bokku ci taxawu bu Khalifa Sall. Daanaka conseil yi nekkoon fii également ci mairie bu Dakar, ñu bari ci Khalifa Sall lañ bokkoon. Waral ay xalaat jógoon jàpp ni amaana moom Ngone Ngom mooy continuer jiite mairie bi ci li des ci mandat bi, ndax gis nañ que ni daanaka conseil yi ñoom ñoo fi ëppoon doole. Mais nag à la fin gis nañ ni mu demee. Ñu ngi koy waxee rek, état dafa am ay réalité am, nguur dafa am doole, bu bëggee dara daf koy jël daanaka ak nam ko bëggee. Nekk loo xam ne également mooy le constat. Gis nañ conseil yu nga xam ne tey jii ñu bëree bëri daanaka Abass Fall lañ voté, waral tey jii mu nekk loo xam ni moo ko may ce pouvoir bu nga xam ne am na ko, fas yéene jiite li di mairie bu Dakar li des ci mandat bi, ngir continuer ko en tant que maire de Dakar, également en tant que militant de Pastef, en tant que compagnon du régime présidentiel. Mu nekk loo xam ne également moo fas yéene continuer am ci politique ci dëkk bi nga xam ne mooy Sénégal, li fekk ñuy dem ci élection présidentielle daanaka yu 2029, jëm ci également élection mairie yi, gox-goxaat yi, ci li nga xam daanaka 2 ans la bu ma jumul, 2027 wala 2027 du moins. Mu nekk loo xam ne également gis ngeen rek, le constat est fait. Plusieurs mille, beaucoup de militants de Pastef tey teew tey ji. Ñun xam bu baax a baax, surtout diggante 2021 ba 2024 ci li nga xam ne amoon dëkk bi Sénégal, ñoom les têtes yi nga xam ne xamoon nañ leen, ñoom ñëpp daanaka ñu teew tey jii ci bés bi ngir ànd Abass Fall ci ndam li nga xam ne am na ko ci mairie bu Dakar. Ngone Mbengue, waaw, Ngone Mbengue, waaw, du moins voilà. Mu nekk lu nga xam ni am na tey jii, ñu xaar baax baax li nga xam ni tey jii moo ci tukkee, ñu jox leen ko en toute intégralité sur Sénégal. Alors fan yi ñu passé, gis ngeen le nouveau gouvernement du Sénégal, ginnaaw ba ñu leen tabbee, dañ ko waxee rek ci nguuru président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye 2024, le 24 mars la woon. Daanaka boobaak léegi un an 6 mois 18 mois daanaka ñu ngi jiite ci dëkk bi di Sénégal. Am na jéego yu ñu teg, am na lu des. Sénégalais daanaka le constat mooy dëkk bi jamono ji dëgër na, metti na daanaka rek. Mu nekk loo xam ni daanaka véritablement mu nekk loo xam ni ngi xaar. Maa ngi tuub, maa ngi tuub ci Ngone Mbengue bi, Ngone Ngom, Ngone Mbengue du moins. Voilà, mu nekk loo xam ni gis ngeen mbir mi ni muy demee jamono ji. Voilà, mu nekk loo xam ni ñi ngi doxal. Ousmane Sonko di premier ministre bi indi na li nga xam ni mooy benn gouvernement bu bees. Am na changement, am na ñu nekkoon ci biir, daanaka dañ leen a gën a am confiance ci ñoom, bàyyi leen ci biir. Am na ñu nekkoon ci biir, génn nañ tey jii gën ngaa fës. L'ancien ministre de la justice du Ousmane Diagne, daanaka ab diir boobaak léegi mu jotee justice bi, ñetti alternance fekk ko fi, dale ko ci Ablaye Wade, également nguur président Sall 12 ans également mu nekkoon fi. Tey jii nguur président Diomaye mu nekkoon fi également, moom Ousmane Diagne. Daal gis nañ condition yi nga xam ne moo leen ko tabbe woon, mu nekk ministre de la justice ci dëkk bi di Sénégal. Naam doxal na, teg nay acte, am na lu mu promettre woon. Dem nañ ba ci biir, peut-être gouvernement bi gis nañ kan ni am na keneen ku gën a am habilité jiite secteur boobu, ñu yóbbu ko, changé ko. Mu nekk loo xam ne également gis nañ message bi nga xam ne yëkkati na ko barki démb, dëgtal ko régime bu Sénégal, dore ko di sant le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di sant également le premier ministre Ousmane Sonko. Moom Ousmane Diagne di xam ne également que ni confiance bi nga xam ni amoon nañ ko ci moom, am na ci mbégte mu am solo am solo. Ginnaaw loolu également muy gën a xam ne que ni il est toujours à la disposition du gouvernement du Sénégal, état bu Sénégal buñ ko soxlaa rek mu liggéey en tant que un citoyen, un patriote. Nekk acte boo xam ni wax dëgg Yàlla rafet na bu baax a baax, moom Ousmane Diagne amal ko jëm ci li nga xam ni également moo jëm ci politique ak gouvernement bu Sénégal. Jean-Baptiste Tine également, gis ngeen ay bés yu ñu génn, moom tamit nekkoon ministre de l'intérieur bu Sénégal, ñu jëlee ko fa, l'avocat Bamba Cissé daat koy remplacer, maître Bamba Cissé, li nga xam ne mooy intérieur, maanaam police bu Sénégal. Voilà, mu nekk loo xam ne tamit gis ngeen daanaka message bi nga xam ne moom Jean Baptiste Tine amel na ko. Sant bu baax a baax njiitu réew bi di président de la République Bassirou Diomaye Faye, également le premier ministre yëkkati kàddam également di xam ne ni véritablement am na mbégte mu am solo ci li nga xam joxoon nañ ko di ay prérogatives ci état bu Sénégal. Alors mu nekk ay changement yoo xam ni am na ci régime bi tey ji. Gis ngeen daanaka justice bi changé bu baax a baax, ndaw si nga xam ne andi nañ ko fa, fas yéene continuer li nga xam ne mooy liggéey bi. Nekk loo xam ne également ñi ngi xaar li nga xam ne moo ciy tukkee, incha Allah lan mooy am, ndax gis nañ également fan yi passé li nga xam ne mooy les partisans du pouvoir, maanaam waa Pastef, ñenn ñi doon amal ay marche di xam ne que ni dañuy réclamer justice pour les martyrs. Li nga xam ne amoon na événement diggante 2021 ba 2024, lan la ci état di xaar ngir leeral ko? En tout cas lépp ay questionnement la yoo xam ni posé nañ ko, ñi ngi xaar lan moo ci nekk posture le nouveau régime du Sénégal, du président de la République Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Alors cette loi d'amnistie boo xam ni posé na tant d'interrogation ci dëkk bi, abrogation, interprétation, conseil constitutionnel dugal ci loxoom, lépp nekk ponk yoo xam ne amaana gis ngeen ni mu demee. En tout cas rek liñ ci mën a wax mooy La politique sénégalaise est devant nous. Ñi ngi xaar lépp loo xam ne moo ci tukkee, jox leen ko. Tey ji gis ngeen Abass Fall également, nekkoon li nga xam ni mooy ministre du Travail ci nguur googu, ba tey ñëw fii ci mairie bu Dakar, fas yéene jiite bërëb bi. Daanaka daf daal di démissionné, ñu jox secteur ba nga xam ne yoroon na ko di ministère du Travail beneen mbindeef bu ñu am confiance ci moom ngir mu jiite ko. Mu nekk également lu nga xam ni c'est les aléas de la politique. Tey jii gis na ni mairie bu Dakar moo ëpp dayoo ci moom, mu bàyyi secteur ba nga xam ne amoon na ko, ñu dénk ko mairie bi, mu fas yéene continuer moom ak i conseil ak ñi nga xam ne également ñoo gëm li muy doxal au niveau de la mairie de Dakar. Voilà, ngeen seen tey jii c'est l'installation officielle du nouveau maire de Dakar di Abass Fall, ñëw jël li nga xam ne mooy ndombal tànk bi, nekk rek loo xam ni day continuer liggéey bi ci li nga xam ne également ñi ngi koy xaar ci lii di bopp réew bu Sénégal. Voilà, ngeen seen amaana du yàgg dara dina egg si moom le maire, ndax il paraît que voilà l'autre ndaw si nga xam ni jàll jàll, vas-y, ok, c'est bon. Voilà, amaana d'accord, amaana du yàgg dara, ndax voilà ñi ngi xaar ñu daal di door li nga xam ne mooy passation de service bi. Ñoom ñi nga xam ne également ñoo jëm ci voilà fas yéene jiite daal di ñëw. Voilà, Ngone Mbengue amaana ñëw na moom tamit, nekk ki nga xam ne moo nekkoon maire intérimaire, doon jiite mairie bu Dakar ab diir boobaak léegi. Yemoon na nekk candidat daanaka ci li passé également diggante mu Abass Fall, mais Abass Fall moo gagné élection bi ci lu yàggul dara. Daanaka conseil yu bëree bëri yëkkati seen vote dëgtal ko ko. Mu nekk loo xam ne tey jii moom Ngone Mbengue daan nay ñëw, gis nañ ko sànq toog ngir jël lenge mairie bu Dakar jox ko ki nga xam ne également mooy Abass Fall ngir mu continuer li di liggéey. Voilà, ngeen seen en tout cas salle bi bari na coow, bari na bruit, bari na engouement. Li ko waral mooy daanaka parti au pouvoir tey ñoo fi accédé ci mairie bu Dakar. Seen militant yëpp daanaka yu bëree bëri yu féete ci gox bi wala yu féete ci goxu Ndakaaru ñëw ngir fekkee ko, nekk mbooloo mu takkoo takku moo xam ni daanaka salle bi actuellement nit xajatu fi. Mu nekk loo xam ne également mooy le constat bi ñu nemmeeku au niveau de la mairie de Dakar. Ngeen seen mbooloo bu takkoo takku teew fi, ñu ànd ak yéen jox leen lépp loo xam ne également tukkee na fi, ngeen am ko en toute intégralité ci Sénégal 7, comme également ni ñu koy faral di amalee dans les événements yi gën a am solo ci dëkk bi nga xam ni mooy Sénégal. Voilà, ngeen seen amaana du yàgg dara rek moom Abass Fall dina daal di egsi. Mu nekk tamit contexte boo xam ni ñu ngi xaar voilà li nga xam ni mooy la Cour suprême am na décision boo xam ni gis nan moom mii di Barthélémy Dias, daanaka ginnaaw 2022 ba ko askanu Ndakaaru wóoloo, tabb ko, dénk ko la mairie de Dakar, buñ ko rajee am na droit def ay appel, dem na li nga xam ni moo di Cour suprême. Daanaka ñu xaar jamono ji ana lan moo tukkee ci ay décision ak lu demee lépp loo xam ni recours yi nga xam ne dugal na ko, am na yu génn, am na yu génnagul. Incha Allah lépp li nga xam ne dëgmal nañ ko, bu fekkee rek ndax Abass Fall bu décision boobu génnee bu favorable à Barthélémy Dias, Barth mooy continuer ñëwaat ci mairie bi, wa illaa ki nga xam ne mooy Abass Fall tey jii buñ ko installé ci mairie bu Dakar, bu fekkee Barth également recours yi dafa nekk lu favorable ci moom, kon day daal di continuer li nga xam ne mooy ab liggéeyam, nekk li nga xam ne mooy officiellement le maire. Mais en attendant tout ça, gis nañ la continuité de la politique sénégalaise. Tey dañ koy installé mu continuer li nga xam ne mooy liggéeyam ci mairie bu Dakar. Ñu ànd ci ak yéen dégtal leen ko, voilà, ngeen mën koo am en toute intégralité ci li nga xam ni mooy Sénégal 7. Ngeen seen mu nekk daanaka ni ñu ko waxee rek mbooloo bu takkoo takku jëm ci li nga xam ni mooy bés bu am solo bi, l'installation de la mairie de Dakar. Abass Fall, ay ñoñam, ay àndandom, waa Pastef teew fii bu baax a baax, ñu gunge ko ngir mu ñëw jël fonction, continuer liggéey bi. Amaana 2 ans moo des ci li nga xam ne mooy mandat bi, bari na bariwul, en tout cas dina ko àggale, dina ko jéem a matal, am ci ab bilan bu ndaw. Lépp à la fin rek ñu xool lan mooy son bilan au niveau de la mairie de Dakar. Incha Allah Sénégal yëpp gisandoo ko ginnaaw le départ de Barthélémy Dias, jamono bu nga xam ne également gis ngeen li nga xam ne lépp moo ci tukkee. Ñu xaar bu baax a baax, incha Allah daanaka lépp lépp ñu dëgtal leen ko, ngeen am ko en toute intégralité. Ngeen seen mbooloo bi takku na, bari na, mais nag amaana du yàgg dara rek dinañ daal di amal cette installation, ndax il est 10 heures, 10 heures la waroon a commencé, 10 heures 8 minutes jot na. Ñoom ñëpp ñu daal ñuy dëgtal li nga xam ni moo jëm ci voilà cette situation politique du Sénégal, ñëwal li nga xam ni mooy l'installation de Abass Fall de la mairie de Dakar. Alors Barthélémy Dias, gis ngeen ni ma ko waxee sànq, depuis 2022 la jëloon mairie bi, ginnaaw daanaka ànd boo xam ni àndoon na ko. Li ko andi woon ci mairie bi bokk na ci coalition Yewwi Askan Wi, diggante Barth, Khalifa Sall, Ousmane Sonko ak consort, Cheikh Tidiane Youm, Déthié Fall, ñoom ñëpp àndoon def benn coalition faire face au régime du président Sall. Daanaka ginnaaw loolu lépp ba mu passé, gis ngeen daanaka maire yu bëri bëri Sénégal ñu gagné woon ko ay mairie. Tey jii ginnaaw loolu nag ay divergence politique am na, ay divergence politique am na. Gis ngeen Ousmane Sonko ak ñoñam beru demal seen bopp, ndax li nga xam ne moo nekkoon seen doctrine bi ñu tegoon, ñoom ñëpp ànd ci, mooy nañ ànd dem législative, buñ paree Kenn ku nekk demal sa bopp présidentiel. Amaana ginnaaw loolu gis nañ ànd Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko jëm ci wàllum politique, demoon ba jekk rafet bu baax a baax, duppee seen bopp ay doomu ndey ak lu ni mel. Mais à la fin gis nañ la proposition de Barthélémy Dias bi àggee ci élection yi. Il avait proposé comme quoi Pastef nañ ànd dem jàppale Khalifa Sall mu def amaana benn mandat, ginnaaw loolu ñu jàppale leen. Daanaka loolu dañ ay divergence également, Pastef lànk ni du ci dal ak lu ni mel. Alors ci leen demee kenn ku nekk beru. Daanaka ñu gis Ousmane Sonko jamono boobu mi ngi woon ci loxoy yoon ak lu ni mel, ci la tabbee candidat def ko président de la République muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dëkkal askanu Sénégal ñu voteel ko. Ginnaaw boo xamee ni sa candidature a été écartée ci li nga xam ne mooy cette élection. Alors mu nekk élection boo xam ne tamit gis nañ cette campagne bi ci am bépp, daanaka amoon na violence diggante li nga xam ne mooy waa li nga xam ne mooy Pastef ak li nga xam ne mooy farandoo yi Barthélémy Dias ak consort. Élection bi nga xam ne passé na, Ousmane Sonko yëkkati ay discours fële ci Rufisque di dànkaaf ak lu ni mel. Daanaka loolu bokk na li nga xam ne moo jur les contextes bi nga xam ne tey ji moom la ñuy dund ak jafe-jafe yi nga xam ne également ñu ngi koy am au niveau de la mairie de Dakar ak li nga xam ne également dal na fi kii di Barthélémy Dias. Ndax mënees nañ jàpp ni bu fekkoon tey ñu ngi ànd ba léegi jëm ci wàllum politique, amaana du demee nii. Mais gis nañ les divergences yi nga xam ne moo am ci lañ jógee. Bayna Gueye, ñëpp xam nañ que ni militant Pastef la. Ginnaaw loolu moo dem amal benn requête ci li préfet bi féete ci secteur bi, moom tamit mu doxee li ñu duppee yoon, daal di radier ki nga xam ne wala jëlee ki nga xam ni mooy Barthélémy Toye Dias ci mairie bu Ndakaaru. Nekk contexte politique bu nga xam ne également ba tey ay archive la am ci dëkk bi di Sénégal. Mu nekk daanaka ay divergence politique yu nga xam ni moo jur jafe-jafe yi am ci diggante daanaka leader politique bi di Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias. Demoon sax ba duppee seen bopp ay doomu ndey, ay àndandoo yu coloré yu yàgg. Mais nag en matière de politique, parfois li nam gën a dëgëree noonu la gën a mën a tase. Nekk loo xam ne noonu la mujjee, ñoom ñaar ñëpp ñu tàqalikoo, kenn ku nekk véritablement demal sa bopp ci wàllum politique. Tey ji gis nan daanaka ñoom waa Pastef amee nañ nguur, ñi ngi doxal. Askanu Sénégal a ngi xool, 5 ans de pouvoir dañ war a am. Daanaka 2 ans yi dem na, jàpp 8, 18 mois yi dem na, 2 ans bientôt mu des daanaka 3 ans de pouvoir yoo xam ne 2029 lañ fas yéene dem élection. En tout cas un bilan, Sénégal ñu ngi toog di xaar ñoom ñu taboot à 54 %. Bu ñu ca àggee rek, incha Allah lépp dina leer naa ñi. Tey ji également li nga xam ne am nañ pouvoir, am Assemblée nationale. Tey ji mairie bu Dakar, ni ma ko waxee, nekk mairie bu stratégique jëm ci ñoom, daanaka dëkk seen i loxo tamit. Mu nekk beneen taxawaay boo xam ni am nañ ko. Ñu xaar nag après l'installation du nouveau maire di Abass Fall, lan mooy nekk taxawaayam jëm ci véritablement li nga xam ni mooy posture yi mu amee au niveau de la mairie de Dakar. Incha Allah nekk loo xam ni ñu ko waxee rek day continuer di dem, ñu xool la mu nekk ay jéegoom, ay tegam. En tout cas gis nañ daanaka Barth ba mu fi nekkee également doona doxal ab liggéey bu am solo. Mais nag comme ni ñu ko waxee rek, daanaka yoon moo dal ci kawam, ni ñu ko mën a duppee noonu, justice moo dal ci kawam ginnaaw cette condamnation définitive bu nga xam ni am na ko ci l'affaire Ndiaga Diouf. Mu nekk condamnation boo xam ni daanaka boo ko xañ son poste de député ci li nga xam ni mooy Assemblée nationale bu Sénégal, xañ ko également li nga xam ni moo jëm ci voilà cette posture bi nga xam ne amoon na ko en tant que maire de la capitale de Dakar. Nekk lu nga xam ne également taxawaay bu am solo. Mairie de Dakar, c'est pas n'importe quelle mairie, mairie bu am solo la, bu stratégique, ndax budget boo xam ne 50, 52 jàpp 53 milliards, amul benn mairie boo xam ni am nga ko Sénégal. Ci mairie yi ëpp budget ci Sénégal la bokk. Nekk nag loo xam daanaka dafa def convoitise, maanaam dañ koo bëgg bu baax a baax jëm ci lii di politique bu Sénégal. Daanaka ñoom ñu ngi koy jox ñi ko jiite saa su ne, dañuy bëgg di ci amal taxawaay bu am solo, ndax budget bi également leneen la, nekk loo xam ni ay prérogatives yu am solo la yoo xam ne kenn kuñ ko dénk rek daanaka da lay jàppe personnalité bu mag a mag jëm ci dëkk bi di Sénégal, ndax nekk na daanaka mairie bi gën a mag ci Sénégal boo xam ni ñoo ëpp budget, ñoo ëpp ñu doxal, ndax quoi qu'on puisse dire, Dakar c'est la capitale du Sénégal. Alors ngeen seenaan bi ngi xaar salle bi lañ amale woon élection bi, salle bi lañ amalee passation de service bi. Ngone Mbengue jël li nga xam ni mooy lenge yi, fas yéene koo jox kii di Abass Fall ngir mu continuer li nga xam ni mooy liggéey bi jëm ci véritablement li nga xam ni mooy la mairie de Dakar. Voilà, ngeen seen wax dëgg Yàlla mbooloo bi takku na, takku nañ, bari nañ. Y a beaucoup d'organisation, y a beaucoup de désordre quand même aussi. Daanaka buuxante bi, ma jàll du ma jàll, bari na fi bu baax a baax. Mu nekk loo xam ne également li muy wane rek mooy gis nañ parti au pouvoir di Pastef ñoo am li nga xam ni mooy tey sañ-sañu yëkkat seen kàddu jëmee ci mairie bi, seen ndaw li nga xam ni mooy Abass Fall. Nekk loo xam ne également day firndeel jataay bi ni mu demee, mbooloo bu takkoo takku teew fi ngir feete, ngir ànd accompagner ko moom Abass Fall ci li nga xam ni mooy voilà mairie bu Dakar jëm ci li am tey ji au niveau de Sénégal jëm ci politique bi. Ginnaaw bu nga xamee ni conseil yi daanaka wóolu nañ ko, tabb ko, jox ko lenge yi ngir mu continuer liggéey bi. Alors conseil yi ñoo ko tabb. Gis nañ ka ni li ñu duppee les maires dañ am benn code boo xam ne moo leen di régir. Gis.
Gis nañ que ni également Barthélémy Dias, le peuple de Dakar ñoo ko voté loon. Gis nañ que ni également ginnaaw buñ nangoo mairie bi ci ay loxoom, élection mënuñoo dem, askan bi dem di voté waat. Kon loi moo may li di conseillers yi ñu ñëw daje ñoom ñëpp manko jéem a daal di tabb li nga xam ne mooy maire. Nekk loo xam ne loi moo ko maye. Bu fekkee tey ay jafe-jafe dafa am ci benn mbir, ñu war a changer maire bi, kon conseillers yi ñooy dajaloo, kenn ku nekk voté ci vote bu gaaw, daanaka bu amul benn lënc lënc. Bu ko defee lañu tuppee le doyen d'âge ñëw toog daal di wàññi xob yi, ñoom tamit ñu daal di wàññi ki ëppale rek, ñu jox la nga jiite li nga xam ne mooy secteur. Alors ci noonu la demee, moom mi nga xam ni mooy Abass Fall mujjee gagné li nga xam ni mooy mairie bi. Voilà, mu nekk loo xam ne également ñi ngi xaar bu baax a baax lépp loo xam ne tey jii dina ci tukkee jëm ci discours bu am solo bi nga xam ni ñu ngi koy xaar ci moom, war ñu koo dëgtal jëm ci également li nga xam ne moo tukkee ci bés bi, ngeen am ko en toute intégralité ci li nga xam ni mooy Sénégal 7. Ngeen seen na y a beaucoup de bruit, y a beaucoup de bruit, c'est compliqué quand même, mais amaana ni ñu ko waxee rek du yàgg dara, dina ñëw amal passation bi, def li nga xam ne mooy son discours, moom le maire de Dakar di Abass Fall. Bu ko defee rek ñu dégtal leen ko, ngeen am ko en toute intégralité. Alors ñu xaar yeneen passation de service également jëm ci ministre yi nga xam tey jii départ nan, dale ko ci Jean Baptiste Tine, Maître Bamba Cissé war koo remplacer, dale ko également ci Yacine Fall war a dem jël justice. Ñoom ñëpp incha Allah war a amal ay passation de service. Bu ko defee mu am la continuité de l'État, lépp continuer incha Allah liggéey bi. Ñu xool lan mooy nekk taxawaayu li nga xam ne mooy nouveau gouvernement bu Sénégal, ginnaaw bu nga xamee ne gis nañ président de la République ak son premier ministre di Ousmane Sonko toog waxtaane réew mi, jël ay ndogal, tànn ñi nga xam ne jàpp nañ ni ñoo gën a am li nga xam ne mooy habilité, ñoo gën a am li nga xam ne mooy taxawaay bu am solo ngir mën a jiite ay poste de ministère ci dëkk bi di Sénégal. Nekk loo xam ne également gis nga dañ ko doxalee, tabb nañ gouvernement barki démb rek, Ousmane Sonko taxaw diktal ko askan wi également di xam ne que ni un gouvernement de combat la woote, un gouvernement de travail, mais pas gouvernement boo xam ni day ñëw di def lu nga xam ni mooy maanaam di noos ak lu ni mel. Mu nekk loo xam ne la ko waxee, gouvernement bu ñëw di tëdd rek di bàyyeeku ak lu ni mel. Mu nekk loo xam ne ñu ngi xaar la moo nekk les postures des différents ministres yi nga xam ne tabb nañ leen ci lii di bopp réew bu Sénégal ngir ñu jiite ci li jëm ci mandat bi nga xam ni ñu ko waxee rek 2029 la askanu Sénégal fas yéene demaat élection, tabaat beneen président wala dolli ko beneen mandat, moom mi nga xam ne mooy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar. Voilà, ngeen seen ñu ngi ci les derniers réglages de l'organisation jëm ci passation de service bi nga xam ne tey jii moo war a am ci mairie bu Dakar diggante Abass Fall ak ki nga xam ne moo di Ngone Mbengue. Voilà, ñu xaar bu baax a baax lépp daal di yembu, ñu dégtal leen ko lépp loo xam ne tukkee na ci, incha Allah ngeen am ko. Voilà, ñi ngi toog di def li nga xam ni ñu ngi toog di def li nga xam ni mooy installation bi, di xool kenn ku nekk fa mu war a toog nga toog ba ànd ak dal. Bu ko defee lépp mën a jaar ci yoon, kenn ku nekk fa nga toog mën a gis li nga xam ne mooy am. Bu ko defee incha Allah ñu dégtal leen ko, ngeen am ko en toute intégralité sur Sénégal 7. Amaana également gis ngeen bu ñu defee benn parenthèse rek, démb taxawaay bu am solo bi nga xam ne également xam ngeen ni Sénégal 7 sa da leen di dégtal saa su ne ay information yu am solo, en juste et vrai, en temps réel, dans tous les compartiments du Sénégal, également dans tous les domaines. Le Sénégal nekkoon démb, l'équipe nationale du Sénégal de football nekkoon démb ci République démocratique du Congo di amal benn match de qualification comptant pour les éliminatoires de la Coupe du monde 2026. Mu nekk match boo xam c'est un match capital, une finale, match boo xam ne également dañ ko waroon a gagner haut la main, ndax gis nañ que ni République démocratique du Congo moo amoon daanaka lu toll ci 16 points, ñun ñu am 15 points, benn point dox suñu diggante, alors que poule bi benn équipe rek moo ci mën a qualifier en Coupe du monde. Donc il fallait cette victoire. Ñu gis le président de la République woo leen, ñoom ñi nga xam ne également ñooy vraiment joueurs yi, ñaax leen, dolli leen njikkool, xamal leen que ni vraiment on est content du parcours ni ngeen di doxalee, Sénégal kontaan na ci. Nekk loo xam ne également gis nañ le capitaine Kalidou Koulibaly promettre woon que ni voilà dinañ ci amal taxawaay bu am solo. À la fin ils l'ont fait, ils l'ont réussi, ils ont remporté cette victoire, un remontada de 3 buts à 2 contre la République démocratique du Congo. Nekk taxawaay bu am solo boo xam ne amal nañ ko jëm ci. Voilà, alors voilà, ngeen seen ñu xaar bu baax a baax ci li nga xam ne mooy mairie bi. Ni leen ko waxee rek, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, ñoom ñi nga xam ni ñooy gaynde Sénégal yi, ginnaaw des prestations XXL bi nga xam ni amal nañ ko jëm ci cette rencontre tellement capitale. Voilà, mu nekk sac bu nga xam ni defal nañ ko askanu Sénégal, nekk également ndam bu am solo boo xam ne am nañ ko démb au niveau de la République démocratique du Congo, comptant pour les éliminatoires de la Coupe du monde 2026. Mu nekk mbégte ma am solo boo xam tout un Sénégalais am na ko niki démb, ndax mën na jàpp ne actuellement le Sénégal reprend la tête du poule. Mu nekk loo xam ne également ñaari match moo des, neuvième journée, 10e journée. Bu ko defee rek, bu fekkee gagné na ñaari match yi, on est directement qualifié à cette Coupe du monde de 2026. Voilà, ngeen seen di kat ci li nga xam ni moo ñëwal bésu tey bi, l'installation du nouveau maire de Dakar di Abass Fall. Abass Fall, fervent militant de Pastef. Abass Fall, Ancien ministre du travail du Sénégal, Abass Fall également compagnon du régime du Sénégal. Abass Fall bàyyi ko Ndakaaru, gis nañ mu nekkoon conseiller également fii ci xam ne mooy mairie bi, wala mu nekkoon ku doon yëngatu ci mairie bi ay jamono. Jóge na fi, ay divergence politique également amoon ci digganteem ak Barthélémy Dias. Tey jii dikkaat na, ñu voteel ko, mu gagné mairie bi, nekk lu ñuy wax voilà les aléas de la politique, fas yéene continuer. Ngeen seen ni ñu ko waxee, le constat mooy mbooloo mu takkoo takku teew fii ci li nga xam ni daanaka moo jëm ci mairie bu Dakar, jëm également ci li nga xam ni moo lañ fas yéene amal ci passation de service bi. Waa Pastef rek ni ñu ko waxee, ah ñoom ñi nga xam tey jii daanaka ñoo am doole ci Sénégal, ñoom la askan wi wóolu tab leen ci élection présidentielle du 24 mars 2024. Ñoom ñëpp daanaka teew bu baax a baax ngir accompagner ko moom Abass Fall jëm ci bés bu am solo bi nga xam tey jii moom la dëgmal ci li nga xam ni mooy mairie bu Ndakaaru, ngir mën a am en toute intégralité lépp loo xam ne incha Allah tukkee na fi, ñu jox leen ko bu baax a baax, ngeen am ko ci lu nga xam ne dootul yàgg dara. 10 heures 20 minutes moo jot, ñu ngi xaar, amaana du yàgg dara, ni ñu ko waxee dina egsi moom Abass Fall, dëgtal leen lépp loo xam ne incha Allah tukkee na fi, ngeen am ko en toute intégralité, ñu jox leen ko bu baax a baax, ngeen am ko. Le discours également dina am solo bu baax a baax jëm ci moom le nouveau maire de Dakar di Abass Fall. Discours bu am solo, discours de programme, discours de motivation, discours bu nga xam ni ñu ngi xaar lan moo nekk les points yi mu war a mettre en place ngir doxal mairie bi ak nitam, ay ñooñam, ay àndandoo ak i conseillers également ci 2 ans yi nga xam ni incha Allah moo fas yéene des ci mandat bi. Wala ngeen seen ñu ngi organisé, ñu ngi toog ndànk-ndànk. Bëri na bruit, bëri na engouement, bëri na désordre également, mais kenn ku nekk rek da ngay ñëw ngir bëgg a am place dugg ci salle bi. Naam salle bi rëy na rëyul, mais nag kenn ku nekk yaa ngi jéem a xool foo toog ak foo féetee ngir mën a fekkee événement bu am solo bi jëm ci politique bu Sénégal, l'installation du nouveau maire de Dakar di Abass Fall. Ñu xaar bu baax a baax incha Allah lépp loo xam ni tukkee na fi, ñu jox leen ko, ngeen am ko bu baax a baax ci li nga xam ni mooy votre chaîne leader di Sénégal 7. Voilà, ñu ngi xool, ñu ngi xool, voilà, ñu xaar seen ngeen. Ngoné Mbengue moom ñëw na, yàgg na di xaar Abass Fall agsi, mu yëkkati léngay mairie bi jox ko ko. Mu nekk également li nga xam tey jii moo am. Ñu xaar Abass Fall agsi moom le nouveau maire de Dakar. Bu agsee rek incha Allah ngeen am lépp en toute intégralité. Ngeen seen mbooloo mi, ngeen seen noonu ñu toog ci kanam comme ci ginnaaw. Y a beaucoup de personnes yoo xam ni ñu ngi fii di xaar l'installation li nga xam ni mooy le nouveau maire de Dakar, di ki nga xam ni également mooy Abass Fall. Daanaka bu agsee rek ñu def li nga xam ni moo jëm ci installation bi, mu yëkkati son discours, dégtal leen ko, ngeen am ko. Bu ko defee incha Allah ñu mën a jàll ci li nga xam ni mooy laneen. Alors Abass Fall. Voilà, je disais alors. Voilà, je disais alors Abass Fall, gis nañ ko keroog ah mu taxaw amal taxawaay bu am solo, yëkkati kàddoom. Daanaka jamono bu nga xam ne préfet installé na ko, def ko officiellement maire de Dakar. Tey jii passation de service rek lay amal. Voilà, yëkkati discours am ni mu ko waxee sànq, di xam ne que ni jàmm la woote ak salaam, liggéey maa ngi ko def yor na say jëm avancer Dakar. Mu nekk loo xam ne également ñu ngi xaar bu baax a baax lan moo nekk posture am, lan moo nekk taxawaay bi également jëm ci lii di mairie bu Dakar bi nga xam ni dénk nañ ko ko. Mu nekk daanaka événement bu am solo. Ñu xaar mu daal di egsi ci lu yàggul dara, jox ñu véritablement wax dëgg Yàlla lu nga xam ne mooy gis-gisam, son discours lu ëpp solo daal ci bésu tey bi. Mu nekk loo xam ne gis ngeen ni ma ko waxee rek, y a beaucoup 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 de militants de Pastef yoo xam ne teew nañ fi ngir fekkee li nga xam ne mooy cette installation wala ce passation de service, voilà, jëm ci li nga xam ne mooy mairie bu Dakar. War a jël lengay moom Ngoné Mbengue jox ko ki nga xam ni mooy Abass Fall, mu continuer li nga xam ne mooy liggéey bi. Voilà, ñu xaar baax a baax, amaana mu ëgsi rek ci lu yàggul dara. Bu ko defee lépp mën a daal di yemb, ngeen am ko en toute intégralité sur Sénégal 7. Ngeen seen ñëpp ah ñi ngi taxaw, ñi di toog, ñi di wut fuñ toog, kenn ku nekk. Voilà, ngeen seen daanaka ñi nga xam ne ñoo bokk ci nguur gi, ñu bëree bëri ci ñoom teew ngir fekkee li nga xam ne mooy sa passation de service bi ñu amal fii nga xam ne mooy mairie bu Dakar. Amaana voilà les derniers réglages, dootul yàgg dara. Ngeen seen les derniers réglages la ñuy réglé, dootul yàgg dara incha Allah. Bu lépp toogee rek mu daal di dugg si moom la nouveau maire. Bu ko defee rek passation de service bi daal di am. Bu ko defee également ñu jàll ci li nga xam ni mooy discours bi. Bu ko defee également lépp mu jàllee rek incha Allah ñu fas yéene daal di yeweeku jëm ci bés bu am solo bi nga xam daanaka door nañ ko ab diir ba baag léegi ñëwal lii di mairie bu Dakar. Voilà, nga seen ñi ngi xaar. Alors ba tey beneen contexte, ñu gis ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, am na recours boo xam ne ñu ngi xaar mu génn. Ñëpp dañu am nañu doon wax ni est-ce que dañoo war a xaar ba li nga xam ne mooy recours boobu daal di génn, bu ko defee.
Ñu soog a installé wala ñu soog a jox li nga xam ne mooy Abass Fall prérogative yu mairie bu Dakar, wa illaa dañ ko war a jox bu recours boobu génne, ñu xool nu def. En tout cas, li mën a am mooy les décisions yi nga xam ne jël nañ ko mooy dañuy installé ki nga xam ne moo di Abass Fall, passation de service, mu commencé liggéeyam en attendant la décision bi nga xam tey jii moom Barthélémy Dias ñu ngi koy xaar jëm ci lii di mairie bu Ndakaaru. Alors Khalifa Sall dans tout ça, Khalifa Sall, ancien maire de Dakar également, gis nañ que ni élection bi daanaka ay conseillers am àndoon nañ ci. Alors kan lañ voté? Ngone Mbengue mi nga xam ne ci ñoom la bokk lañ votel, wala Bart wala du moins Abass Fall lañ votel? En tout cas, bëri na questionnement yoo xam ne am na ci ginnaaw cette élection. Pourquoi certains conseillers ont voté pour Abass Fall alors que Pastef amul woon li nga xam ne mooy prérogative ci mairie bi? Loolu lépp nekk interrogation yoo xam ne bëri na Sénégalais, journaliste, chroniqueur yoo xam ne yëkkati seen kàddu jëmale ci. Également nekk posture yoo xam ne dañu faral di ko gis bu baax a baax ci dëkk bi nga xam ni mooy Sénégal. Voilà, ñu xaar, amaana dootul yàgg ni ma ko waxee. On va commencer ci li nga xam ni moo jëm ci mbir mi. Mi ngi bëgg a yàgg quand même, organisation bi, li nga xam ni moo jëm ci, voilà, cette installation, également passation de service bi jëm ci moom mi nga xam ni mooy Abass Fall ak Ngone Mbengue war a weccoo lenge yi, continuer liggéey bi fi nga xam ni mooy mairie bu Ndakaar. Ñu xaar, amaana incha Allah dootul yàgg dara, dinañ ko daal dégtal, ngeen am ko bu baax a baax. Ngeen seen, on est dans les derniers réglages. Teg nañ siège bi nga xam ni moom la nouveau maire bu ñëwee ci la war a toog. Installé nañ micro yi, teg nañ lépp loo xam ne également digital bi lépp normal na. Daanaka li des mooy mbooloo mi toog, kenn ku nekk jël place. Bu ko defee, incha Allah, li nga xam ni moo tukkee ci bés bi, ñu jox leen ko, ngeen am ko en toute intégralité, incha Allah, ci li nga xam ni mooy Sénégal 7, comme ni ñu koy tàmm di amale rek saa su ne, jëm ci tous les événements yu nga xam day am ci dëkk bi Sénégal, que ce soit le Grand Magal de Touba, Gamou de Kaolack, Gamou de Tivaouane, tout ça. Ngeen seen taxawaay bu am solo bu nga xam ni nañ faral di ko ci amal ngir jox leen rek li nga xam ni mooy information yu wér ci dëggu en toute intégralité et en temps réel. Voilà, mu nekk loo xam ni ñu ngi xaar, incha Allah du yàgg dara, ngeen seen Abass Fall dina egsi dugg ci salle bi, ngeen seen mu toog amal li nga xam ni mooy passation de service bi. Amaana ginnaaw loolu tamit, le fameux discours bi nga xam ni promettre na ni dina ko amal, ñu déglu ko, lan mooy nekk le posture yi nga xam ne également dina ko amee jëm ci lii di bopp réew, bopp du moins mairie bu Dakar. Voilà, ngeen seen contexte politique bi rek, sànq wax nañ leen ko, nouveau gouvernement daanaka si 18 mois boobaak léegi Pastef di jiite dëkk bi di Sénégal, wala coalition Diomaye lañ taboon sax. Waaye daanaka tey ji mën nañ jàpp ni mooy Pastef rek, Pastef ak coalition Diomaye, ndax ñoom i neen la. Mu nekk loo xam ni gis nañ remaniement bi nga xam ne sénégalais doon nañ ko laam-laamee day am wala du am. Finalement, le premier ministre Ousmane Sonko ak son président de la République di Bassirou Diomaye Faye amal nañ ko. Ay changements yu majeur am na ci, surtout jëm ci justice bi ak intérieur bi. Mu nekk loo xam ne également, voilà, fa la, voilà, mu nekk loo xam ni ñu xaar baax a baax. Voilà, dañuy jéem a yóbbu suñu micro kon, dañuy jéem a yóbbu suñu micro, dañuy jéem a yóbbu suñu micro bi nga xam ne wol ma, wol ma, wol ma, wol ma, wol ma, wol ma. Waaw, dañuy jéem a yóbbu suñu micro. Non, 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 Amidou, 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 micro bi day dem, gars yi nii dem na. Voilà, ñu d'accord, ok, d'accord, je vois. Voilà, kon dañu continuer li nga xam ne mooy suñu micro dem na. Voilà, après ñu jéem a xool li nga xam ne tey jii, voilà, pour mën a am son discours, mu nekk véritablement li nga xam ne moo jëm ci mbir mi, les derniers réglages. Voilà, yóbbu kenn ku nekk yóbbu sa micro, amaana ñu xaar li nga xam ni mooy le discours de Abass Fall bu ñëwee ginnaaw passation de service bi nga xam ne tey jii moo war a am au niveau de la mairie de Dakar. Voilà, ngeen seetaan, ñu ngi xaar, ñu ngi taxaw di xaar. Bu lépp yembee rek, ñu dëgtal leen ko en toute intégralité, ngeen am ko également. En tout cas, le constat mooy salle bi fees na, macha Allah, bëri na nit, macha Allah. Voilà, ils sont tous là, les militants, les sympathisants, les fervents militants de Pastef, ñoom ñëpp ñëw ngir teew fekkee si cette passation de service bi nga xam ne tey jii moo war a am au niveau de la mairie de Dakar. Abass Fall fas yéene jël lenge yi, continuer liggéey bi li fi ak les prochaines élections locales, ginnaaw ñu tabaat ay maires yu bees fi nga xam ni mooy diwaanu Sénégal. En tout cas, gis nañ le déroulement de tout ce qui s'est passé au niveau de la mairie de Dakar. Barthélémy Dias moo ko commencé woon en 2022 ci coalition Yewwi Askan Wi. Ginnaaw loolu mu doxal ab diir boobaak léegi ay divergence politique am na digganteem ak ñi nga xam ni ñoo jiite nguur gi. Gis ngeen le discours bu nga xam ni le premier ministre Ousmane Sonko amaloon na ko au niveau de Rufisque ci les dernières élections, les élections législatives. Ginnaaw bañ attaqué ñenn ñi nga xam ne Saint-Louis lañ bokk, ñu wax ka ni ci àndandooy Ousmane Sonko lañ bokk. Mu nekk loo xam ne ginnaaw loolu moo gën a indi tension yi diggante moom Barthélémy Dias nekkoon maire de Dakar ak li nga xam ne mooy le régime actuel. Ginnaaw loolu également gis naan ginnaaw cette condamnation définitive jëm ci l'affaire Ndiaga Diouf, daanaka moom le jeune de Dakar di Bayna Gueye yëkkati benn bataaxal, voilà, benn demande de ñu nangu li nga xam ne mooy mairie bi ci loxo yi ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias. Finalement, le préfet en a jugé que acte bu légal la, bu jaar yoon, mu doxale ko, ñu nangu mairie bi tey jii, joxoon ko Ngone Mbengue, nekkoon kenn ci conseiller ngir mu jiite mairie bi. Finalement, li nga xam ne mooy préfet woote waat barki démb, voilà, ngir ñu daal di tabb nag ki nga xam ne mooy nekk le maire officiel bu nekkatul intérimaire, buy continuer liggéey bi en attendant l'arrivée d'une autre élection locale ngir ñu mën a tabb beneen maire également. Tey ji gis nañ conseil yi, ginnaaw seen waxtaan, seen diisoo, seen i vote, Abass Fall la ñu wóolu, dénk ko li nga xam ni mooy lengay mairie bi ngir mu continuer li nga xam ni également mooy liggéey bi li fi ak les prochaines élections. Voilà, ngeen seen ñu xaar rek moom le nouveau maire de Dakar di Abass Fall daal di egsi. Bu ko defee ñu jox leen lépp loo xam ne incha Allah tukkee na fi jëm ci bés bu am solo bi, jëm également ci cette installation bu nga xam ni mi ngi ko war a amal tey ji ci au niveau de la mairie de Dakar. Voilà, ngeen seen ni nga ko waxee rek, ndaw si di Ngone Mbengue moom ñëw na, mi ngi toog di xaar li nga xam ni mooy le futur maire, mooy nekk le prédécesseur moom Ngone Mbengue. En tout cas, le futur maire ñëw di Abass Fall. Bu ñëwee rek, incha Allah, ngeen am lépp en toute intégralité ci Sénégal 7. Alors, ni ma ko waxee sànq, gis ngeen le nouveau gouvernement du Sénégal am na surprise. Ndaw si di Yacine Fall. Yacine Fall doore njàngam Pikine. Bu mu jógee Pikine, mu def li nga xam ni mooy lycée John Fitzgerald Kennedy, jógee fa, mi ngi amee baccalauréat au niveau de Thiès, école normale des filles de Thiès la amee li nga xam ni mooy baccalauréat. Ba mu fa jógee également, mu dem fi nga xam ni mooy Paris, fa la jàng université de Paris, jàng fa ab.